Jërë ngeen jëf Abdoulaye Diop, jaajëf Yacine Pouye, di nuyu képp kuy auditeur te ñuy déglu, di souhaiter ñëpp bonne et heureuse année 2021, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla tàqali ñoo mbas mi nga xam ni moo am ci àdduna bi. Di siyaar Mamadou Ndoye Bane ak l'homme passe partout Ndiaye moom 2020 xamoon naa ne 2021 dina raté première classe gi. Bane, siyaar na.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la bégg bu baax. Ndiaye moom kenn xamul fu mu ne. Ku ko gisee nga xamoon ni ko gaa yaa ngi koy wër. Di ziar passe partout ak ñi seetaan ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen béggee. Di leen wax bonne année rek 2021, di jéggalu ñëpp te cay jéggal ñëpp rek. Waaw, sëñ Aba, nañ ñëpp am jàmm. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Waaw, ku bëgg jàmm yàlla na nga am jàmm, ku bëggul jàmm yàlla na nga am jàmm. Waaw, bala nga xam ni jàmm di jariñ, nga ñàkk jàmm.
Dëgg la.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Dëgg la, amiin yaa rabbi. Passe partout.
Ababacar. Maa ngi lay bonne année à toi aussi. Maa ngi lay nuyu, di ziar ban, di nuyu auditeurs yeeg internautes yëpp, di souhaiter ñëpp une très bonne heureuse année 2021.
Am na solo.
Di ñaan 2021 bi saa yi gën 2020 fuuf.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Amiin.
2020 moom, 2021 bu defee tuuti effort rek da koy romb. Waxuma la ak sax gën, waaye dina ko romb dem lu bëree bëri.
Waaye tamit nen nit ñi góorgóorlu tamit. Waaw.
Respecter les
waaw, respect, waaw, respecter les mesures barrières, feebar bi mën fay jóge. Nit ñi góorgóorlu ci liggéey te wàññi wax ji. Ñuy góorgóorlu Sénégal, nañu góorgóorlu ci liggéey te wàññi wax ji. Te bu wàññi tamit waxante yu ñaaw yi, defante yu ñaaw yi. Àdduna amul solo. Àdduna amul solo. Suñu xoolee at mi liñ ci dund rek, li fi génn ci ay doomu aadama yu am solo yu génn àdduna, ñu xam ne àdduna bi amul solo. Waaw, dañuy xool lu rafet, ñu koy defante ak di ko waxante. C'est très important. Ku am lu baax nga yéene ko ko, ku am lu baax nga yéene ko ko, ñi yéenante lu baax si.
Am na solo. Ndiaye, kaay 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 ngay wut noonu.
Ndiaye champion.
Di daw seen responsabilité.
Di wut fu mu yoxos.
Wax ji mooy léegi ñeenti micro fi.
Loolu génne wala ci de.
Ayca ayca.
Waaw.
Ñeenti micro yàgg na am ci kër gi. Mais man yow nga jóg. Jugal laa wax.
Ah waaw, da nga may dàq en direct.
mais tàmbali na, bàyyi Non, kenn du la dàq.
Ayca.
Doo ma dàqee noonu de.
Ayca, taal boobu ñu xool.
Oui, Ndiaye.
Salaamaaleykum Ndiaye. Yaa ngi am jàmm? Mbaa mu ngi dox?
Ndiaye ñëwoo de. Ndiaye ci yëkkati ba ngay mujjee.
Ayca Classe bi njëkk nga ni lu mu wax.
Xalaas bi njëkk daal, ay dóorati la. Yàlla na Yàlla musal ñu ci dóori ci 2021 bi tamit.
Amiin, amiin.
Paas waa ji ni mu demee.
Waaw.
Bul tudd rek seeni tur, nañ jàpp, bul tudd seeni tur, wax rek ni lay fee.
Ah, bu ñu dóoree kay ñu tudd seeni tur.
Fee bi daal mooy Abaa.
Waaw.
Xam nga ku ñu jàpp, maanaam dóor la ba nga teeral. C'est-à-dire waa ji dafa yor magasin am di jaay fii Colobane. Xaritam ñëw, duggante ak moom, présenté ko beneen xaritam. Duñ tudd tur parce que ay turu kilifa lañ ci dugal. Xaritam boobu moo ko présenté nag, moo ko dugal ci ay mbirum liggéey ak ay mbirum ñaan ak ay mbirum xarfa xuufa ba dóor ko lu toll ci ay 70 millions. 70 millions.
Te li ciy gën a yéeme tey ci sarax lañ ko dóoree. Imagine da ngay sarax 14 giléem.
Ay 16 giléem.
Ay 16 giléem. Ay naat. Maanaam ay 22 nag, genre affaire noonu lañ lay dóore.
22 nag.
Di la ko dóor, maanaam soo demee ba nga xam ne ximmiliku nga, da ngay gis ne yow dépensé nga ay millions yu bare bare bari. Waa ji ci boppam, moom ngeen di déglu.
Ayca.
Jàpp ni yor naa xaalis, mu jekkuma ci mystique di ma laaj xaalis, waaye doonul ni dama ni ko defal ma nangam, loolu amu ci. Comme moom ni mu def ba xiirtal ma ci boppam, yoon wam jaar ba loolu am, kum fa jaaraloo nit mën naa am ni ko Yàlla bindee jëmmam ji. Te it day wàccaay wàccaay bu mel noonu, te moom yëkkamtiwul dara am, day mel ni ku la soxlaalul dara. Comme ci lim lay xiirtal ay adduna du dara, xaalis amul solo, yooyu la lay xiirtal. Daanaka ci seen biir wax lu ci bari da ngay gis ni mu indi aaya alxuraan, hadis, mu xëcc relation ak yow, nga nangul ko ko day yomb. Ñaareel bi it, comme wàllu xaalis yooyu noonu, comprendre yaakaar damaa jëlandoo xaalis jox ko ko, déedéet. Xaalis bi ma ko jox bi ci ëpp 7 150 000, bi ci gën a néew 200 000. Jox naa ko 200 000, 300 000, 500 000, 1 million, 2 millions. Loolu noonu doonu daf maa dig dara. Xam nga bi mu xëcceeg man relation, wax ni daf maa sopp te Yàlla rek tax, daf maa bëgg a jàppale, yow kilifa nga, wax waxtaan yu jotaay yu bari boobaak léegi loo xam ne mën na 5 mois wala 2 jours yu ne ngeen déggante, seen jaar-jaar day bari. Xam sama tur, xam samay at, xam sama tur waajur wu góor wu jigéen. Léegi loolu noonu ñoom buñ ko amee jekku nañ la, luñ bëgg ci yow dañ koy def. Day mel rek commande ak télé, dañ lay commandé nu mu leen neexe, luñ bëgg ci yow. Ndax ñoom buñ xamee ne yow yorootoo dërëm boo leen jox, ñoom xam nañ somme buñ la boo xam ne buñ la ko laajee di nga leen ko mën a jox, ñoom dañ koy xam. Donte xam nañ yoroo benn dërëm.
Comme ñoom am na lu leen di informé loo xam ne xam na ne woon la laajee di nga ko lijjanti, te boo ko lijjanti jee di nga ko am. Dañuy maanaam day mel dañuy dox ci sa jëmm ci yow loo dañuy liggéey ci yow loo xam ni doo àndateeg sa xel. Li ngay def day normal ci yow. Mi ngi mel ni rek yëkkati xaalis ak xaalis ni mu saxee ci xolu nit ki nga di leen ko jox ci noonu ci loo xam ni xel nanguwu ko. Dafa am lu liggéey ci yow ba orienté la ci benn côté ngay xool foofu loolu normal ci yow nga di ko def. Man bi ma ko waree jox 1 million mu wax ma ko ci ngoon gi ba ma teg sama programme ci nan laa ko war a amee. Bi ma xëyee ci guddi gi laa ximbali ko, ci laa xamee ni ci laa yewwoo ci ay nelaw, waxtaan ak ki ma war a waxtaanal, di ko xamal ci li ma nekkoon, di ko dénk, di ko xamal ne ko man sama adduna yàqu na ndax maa ngi doog comprendre ci li ma nekk lan la. Boo leen joxee rek moom dañ lay laaj ba doo amati, ngay leb di indi wala ngay jaay say bien. Ndax man koo xam ne dem nga ba terrain yi nga amoon, yaa ngi koy wanteer di ko joxe. Loo am bu dee loo xam ne yaa ngi koy jaay, bu njaay mi yeexee boo gisee ku la nangoo jox xaalis nga garanti loolu, ndax xel nangu na ko. Jàpp naa nit ki doon liggéey tege ci yoonam musta xam dara, ñu bari nekk ci sa ginnaaw nga ànd ak ñoom di liggéey, xanaa xel nanguwul léegi ngay jël sa xaalis di ko joxe ci noonu. Léegi nag ñoom ci xam-xam bu ñuul la ñuy dox, maanaam ci ay sacrifice dañuy am ay jinne. Man am na ci moment boo xam ne li ma doon wax mooy jinne yi ma àndal la mere nañ la lool, ndax gis na ni dañ lay wax dara nga di ko sikk sàkk. Ndax ci am na ci jamono boo xam ni damaa demoon ba sama yaram wépp yi metti. Man toog naa 2 jours yo 2 mois yoo xam ni daanaka awma wérgu yaram, daanaka damaa lëlu ci sama kër rek. Dem naa ba sama yaram wi biir sama biir yaram wi day mel ni day xesan, mel ni lu ñuy jam ay puso. Bi ma ko waxee mu digal may sarax ni ma da ngay saraxee ñetti naat, ni ma da ngay bàyyi buñ la waxee dara nga di ko sikk sàkk. Comme ça des fois daanañ la jëndloo dara te fekk loolu yow lay contre, dañ lay jëndloo loo xam ni yow lay contre. Wax ni ñoom dañoo am ay rawxaan, maanaam dañoo am ay jinne yoo xam ne ay jullit lañ, te jinne yi ñoo fi ëpp alal. Dañuy am jamaa, dañuy am or, dañuy am xaalis. Comme ñoom ñooy seeni kilifa, ñoom jinne yi lu ñu leen demande dañ leen koy defal. Waaye nag day am ay conséquences ndax jinne du wor, waaye lu ci nekk daa am njëg.
Dégg nga.
Mais waaw, dégg nga mu ni jinne du wor. Moom gëm na ni gaa yi ko dóor dañoo am xam-xam. Parce que gi nga gaa yi abaa suñu lay dóor njaay, su la jàppee mystiquement dañ lay defloo yoo xam ne doo ko tey. Mën nañ am benn xam-xam bu ndaw bu ñu am boo xam ne dañ lay gërëm loo. Te ñi koy def ay commerçant yu mag, dañuy xam ne yow mii am yor nga xaalis, denc nga lu tolloog 100 millions, ñu lay dóor. Te li ci gën a yéeme, di ngay jékki-jékki njaay ngay dégg benn kilifa gu mag wala nit koo xam ni nit ku normal la woon, nga dégg ñu ni rey nañ ko ou bien violé na xale. Gars yi suñ la dóoree ba dóori jeex tàkk ba nga xam ne yow ñu jeexal nga, te xam na ni lii su continuer ñoom ñi lay dóor dañuy feeñ. Dañ ci biir kii bala ngay ximmiliku dañ naan la léegi nag fin bi il faut nga wutal ñu ndaw xale. Ëffal la ak benn xale bu ndaw nga yegg ci kawam, affaire bi jóg siiw nag nekk am ampleur, ñu jàpp la tëj la ci kaso bi. Su ko defee ñooñu di la dóor mën a rëcc ou bien ñu rey la, parce que soo ximilikoo ñoom dañuy feeñ nga porter plainte. Kii nag dafa ximili ko porter plainte, ñu jàpp gaa yi tëj ci kaso bi. Déglu déglu li ci des.
Am na ci jamono joo xam ne ab jaaru la ma waxoon ni am na jaaru boo xam ne dinaa fexe nga am ci, waaye niñ koy amee daa metti. Limal ma ay kilifa yoo xam ne am nañ, am na sëriñ bu mag bu ma limal ni ma moom la yoroon. Du nekk wor ma nga di ko wax comme sarax yim lay digal nga di ko def, comme ci biir loolu daf lay xamal ni la léegi jaaro bi de dinaa fexe ba nga am ko. Jaaro boobu noonu doonul loo xam ne da ngay dem ci ab tëgg mu tëggal la ko, xalwatu la koy amee, demande ko jinne yi ñu jox ko ko. Ci xalwatu boobu bu koy def, saa yu demee ba pare jinne ji da koy wax ne ko demal bërëb sàngam nga jël jaaro bi. Léegi xalwatu bi bala koo def daf lay day wax ni moom day def riyaada pour mën a xam xalwatu bi ñaata fan lay doon, ba xam 40 jours lay nekk wala un mois wala du ko mat. Ni la riyaada boobu bala nga koo def faw nga tuur deret. Léegi ci biir tuur deret googu noonu ñoom ci la ni calculer lañ soxla ca xaalis rek wax la ko ni la benn 14 giléem ngay def, 7 giléem, 7 nag, 7 xar, 7 bëy, 7 naat, 7 ganaar, 7 xëti. Na seeni audio yoo xam ne maa ngi ak ñoom, bu ma la ko envoyé woon da ngay waaru ci yàlla. Léegi man xaalis bi ñu doon jël ci man ci ay sarax lañ ko doon jaarale. Jël sama tur, jël sama turu baay, jël sama turu yaay. Dañuy xam say, maanaam dañuy xam say information, li ngay dund dañ koy xam, loo man dañ koy xam, loo mën dañ koy xam.
Liñ bëgg te mënoo ko sax, te di nga am pexe yu am ko, loolu it dañ koy xam. Comme ñoom ci noonu la ñuy doxee ak yow. Guddi googu avant may tëdd déggante nañ ba mu am lu ma waxoon ma war koo wut. Loolu ci 1 million ba ma teg sama programme yi ci nan laa ko war a amee. Ci guddi googu avant may tëdd la ma sama yaay woo ñaanal ma. Wallahi alazim, ci guddi googu noonu ay 4 heures jàpp 5 heures ci laa yewwoo ci nelaw. Ma yëg ci sama bopp ni maa ngi woon ci xat-xat, maa ngi woon ci lëndëm lëndëm, maa ngi woon ci lu ma nekk woon te tëyuma ko. Ci laa yëg ni sama adduna yàqu na. Ci nii daal laa ko xamee. Waaw, Yàlla def tawfeex nag, ñoom it avant ñuy comprendre li nekkoon ci man deñ na lan leen jàpp. Biñ leen jàppee it liñ wax mooy joxuma leen benn dërëm. Man ñoom ay sëriñ lan, ay kilifa yi diina lañ, dañ ko doon ñaanal nii rek. Benn 2 millions laa leen mas a jox, te loolu dama leen ko doon siyaaree. Ci lan ko génnee la wéef yi nga xam ne doon naa ko envoyé. Loolu nag Yàlla dimbalee na ma loolu. Léegi moom it mu ni numéro bi moomu ko, du numéro am. Ñu topp appel yi tamit xam ne numéro am la. Man musumaa gis ñu mel noonu. Maanaam sa dara du leen ump. Am na boo xam ne ma koy laaj ndax booba dafa am lu ma jaaxaloon. Benn guddi affaire bu yéeme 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 ba dama tiit lool. Même bañ xëyee ci bëccëg gi la ma woo wax ma ko ni ma big de dund nga nangam ak nangam. Nga xam ni bi ma demee ba àndaat ak sama sago, maa ngi ci waxtaan ak ñoo xam ni xamal nañ ma ni ma ñii bariwaa na ñum dal ñoo xam ni buñ paree dañ leen di rey. Maanaam ñoom fi ni mujjee ak ñoom mooy dañ leen di rey daal, ndax ñoom liñ am ci yow, maanaam li nga xam ni jël nañ ko ci yow, xam maanaam di la nga xam ni dañuy dox ci sa jëmm ji, ñoom xam nañ fa ñuy mujjee ak yow. Comme ça ñoom noonu la demee. Léegi li nga xam ni jël nañ ko ci man mi ngi nekk 54 millions ba 60 millions yoo xam ne bokkut ak yu ndaw ndawaan yi. Am accès ci yow noonu moom jàppal ni sëg dund moom pare na. Dinañ la muucu ba nga seet wecc ñu rey la. Bu ko defee ñu xooliwaat keneen. Waaw, atte nañ leen ba pare. Yoon lim ci wax mooy da leen a tëj 2 at yoo xam ni 3 mois yi rek la ñuy tëdd, maanaam sursis la. Fayloo leen 30 millions. Li ma leen den topp nag 60, ñu fayloo leen 30. Yoon moom lim gis ci ay preuve loolu rek la leen fayloo. Jëloon nañ quatre avocats, xawma cinq avocats yi da leen di dimbali. Moo tax fa ma jàppoon ni ñoo ma ko mën a fajal jaar naa foofu. Waaye comme loolu jàll na, comme yéen da ngeen a doon ñu am solo ci société bi, lu jaar ci seen rajo boobu am nañ yaakaar ñu bari jot ci, te dina nekk ndimbal ci nit ñi, te ñii ñu bon lan ci société bi. Te après loolu def naa ay gëstu sax xam ni ndeke ñoom bari na ñun ko def, bari na ñoo xam ni ñii sànq nañ leen, commerçant yu mag yoo xam ni ñii sànq nañ leen. Yéen waa Xalaas ñu ngi rafetlu seen liggéey, bëgg nañ ngeen jàllale ko nit ñi mën cee jariñu. Te fekk ñii jàmbaar du tax nga mucc ci ñoom, yaafoos it du tax nga mucc ci ñoom, ndimbalul Yàlla rek moo la ciy dimbali. Te saa yu jëlee ci yow li nga xam ne mooy seen arme, ñoom luñ bëgg ci yow dañ koy def.
En tout cas yaakaar naa ni nit ñi ñu ngi xool commentaire yi ne ci Facebook bi.
Ah, dégg nga, am na ku ci wax loo xam ne Njaay tekkil na ma ko. Nee na leen bàyyi leen sëriñu tariyaax yi.
Te wuti ñaani Très important.
te wuti ñaani war. Ñaani war du am na solo.
Très important.
Ñaan lu nag kii, mais nag vigilance dafa am solo. Nit kuy ñëw sa place, surtout commerçant yi, man ñoom laa ci gën a yërëm. Nit ñi dañuy ñëw rek laal bërëbu liggéeykaay du grand place. Ku ñëw soo ko mënee dimbali, dimbali ko, te dimbali gi sax wóoru. Njaay ñu ngi koy wax keroog, da nga yëkkati 2000 may ko nit ci xol bu set wicc. Mu jàppale mystiquement. Fekk léeg-léeg li ko tax a jóg ak léeg la tax a jóg du
benn.
Mais xanaa xamoo, doguma la sax, ah. Gis nga li ci gën a metti mooy da ngay jëflante ak ñoom, boo demee ci yoon yaay perte. Ndax da dul am preuve. Te dañoo war a xam ne fii ci Afrique, rawatina Sénégal, maa mën dafay am, xarxa fuufa dafay am. Bërki Démboo Njaay la ñu fi dégg ca Touba ku rendi ñaari doomam. Ngeen yaakaar ne nit ku ànd ak xelam dina jur doom, tudd leen, rayal leen xar, doom ak ni mu foore, nga rendi leen, dañu baal ma ci baat bi, teñ na kooku ànd nag sagom. Xam nga xeet yu mel noonu ñi koy def, il faut que yoon di taral seen ay daan, bu ko defee dootuñu ko ñëwee. Mais fi mu ne tey kuñ ci jàpp ba yow nga dem te par exemple tey su ma jàppee passe partout, lu ma ko sant mu def ko, passe partout dem ci Aba di ko laaj xaalis di ko jox. Tey su ma porté Aba, su ko porté plainte, man sama yoon nekku ci. Parce que ca kanamu yoon mënoo justifier ne daf ma sëriñ. Xam nga loolu day gën a compliqué.
Tey jii suñ la jàppee sax ba yënguloo, tey jii ñu lekk la ba nga jeex, ñoom waa ji nee na ci gars yi dañu am xam-xam que ni kii jeexal na, mais gis nañ ni su demee suñ ko laajee 5 millions, su demee wuti ko dina ko am.
Gars yi mystiquement dañ koy xam.
Déedéet.
Tey ji su ma ñëwee ci njaay mi
ñoo lay wax loo xam ne boo lebi jee, boo ko waxee soog a dem, boo demee da nga koy am.
Da nga koy am.
Dañuy wax loo xam ne tey soo ko baat yi soo ko waxee, su ma jàkkaaree yow lu ma laaj nga jox ma.
Mais nag Ndiaye aussi il faut ñu am retenue ci suñu ay pas-pas aussi. Par exemple ci li nga gëm chaque fois ci loolu la ñuy jaar pour nax la.
Waaw.
Effectivement.
Waa ji boo déggee turu kilifa yi ñu ko tuddal moo tax moom mu nangu dugg leen. Dañ ko fekk ci la mu gëm.
Ca la mu gëm, ca lañ ko
Tey njaay mi su ma bëggoon nangu montre bii nii sëñ Saliou laa koy jaar. Léegi léegi mu jox ma ko.
Waaye nag dama la wax benn affaire. Yooyu noonu ci nit la
Amee déet, dafa ànd ak réalisme nag. Tey fekkente ne montre bi njaay da koo leb fayagu ko, du ma la ko jox parce que Serigne Saliou santaanewul lool.
Waaw, mais léegi nag Maanaam boo duggee ba ci biir, retenue bi mi ngi ci commencement, mais boo xasee bu dugg mënut am retenue.
Nit da ngay ànd ak sa xel. Waaw, loolu la dem.
Parce que la ñu bëgg dañ koy am.
C'est que ku liggéey ba am 70 millions, te benn sëriñ ñëwul ne la maa la ko jox wala dara, kooku war ngaa am fulla ak fayda xam ni boo góorgóorloo tuuti mën ngaa am 7 milliards. Mais jël loolu nga liggéeyoon di ko jox ay nit parce que dañ ne la mën ngaa yokk ak mën naa kii quand même dafa compliqué quoi.
Mais nag ñàkkum fula boobu nag xëy na téye nañ ko ba mën ko ci dara.
Dëgg la tamit, loolu tam mën naa ne.
Téye nañ ko, mais nag avant téye ba nag moo doon wax ji.
Confiance.
Téye bi mu waroon am ci avant téye ba.
Confiance, confiance. Xamoo li confiance mën.
Non, dafa doy waar.
Confiance mën na lu ne.
Doy na waar. Nee naa la fii amoon na fi génne kilifa gu mag a mag a mag, Njaay maa ngi koy wax keroog. Gu mag a mag, gars yi dañ ko jàpp mystiquement di ko lekk di ko lekk ba jeexal ko, yóbbu ko ci tefes gii. Tefes gii di ko ay ay loo di ko paasante. Waaw, laa leen Njaay.
Buñ duree jàmm.
Waaw, lal ay der. Ñu yaakaar ne dañ koy sàng, ñu koy ku jigéen laa, kilifa ku jigéen bu ñëpp xam fii ci réew mi. Dem feneen.
Dañ lay takk.
Day gis nga am na ñoo xam ne fi mu nii dañoo gëlëm. Ñi ngi leen koy def jamono jii, ñi ngi déglu xalaas wala seen i jabar nga koy déglu, seen mbokk koy déglu, mais doo gëm ñenn, doo déglu kenn, ñoom rek ngay déglu.
Ximmali kooguñu. Voilà, ximmali kooguñu.
Saalum lañ jëm. Suñu benn mbokkum Saalum Saalum.
Ndax dem Saalum, ndax dem Saalum dina fi
Dina fi xaj, lépp xaj na fi de.
Xaj na fi.
Studio bi moom lépp xaj.
Xaj na fi studio bi.
Xaja bari.
Studio bi mel nii Njaay boo ci toogee.
Waaw, Gars yi dugg
dem Saalum ak dem Fuuta ak lépp xaj na.
Studio 5.
Daa mel ni ku réer fi mu ne.
Dugg leen ci Facebook.
Maa ngi RFM bi ma nekkoon France.
Waaw.
Maa ngi mel parce que RFM France bi Njaay.
Njaay nee na loo fa doon liggéey.
Ma ne ko daw doon fomp.
Déglu sama Saalum Saalum bi.
Ayca.
Soxna yi nga xam ne dañ laa joxoon seeni numéro di la wutloo ay kii ay borom kër. Dama cee soxla woon kenn man.
Da nga amul soxna?
Non, am naa soxna kay.
Looy doyee keneen?
Non, damaa bëggoon keneen rek ba tey, xam nga rek soxna moom du doy.
Ki nga yor nag?
Man ki ma yor. Ma bëggoon a dolliwaat keneen rek. Yow 40 at daal am naa ko. Soobee yàlla moom boo amee koo ma boole du ko rëcc.
Du ko rëcc ci naka? Est-ce que mu di ko mën a yor?
Waaw, ah, dinaa ko yor kay.
Di nga mun, di nga am kër goo ko dugal?
Ah, kër gu ma ko dugal man. Waaw, man kay maa bëgg rek bu boobaa man bu ma ñëwee rek ma nekk fa rek.
Nekk fan këram?
Waaw.
Ah, jabar de dañ li jabar ku ko yor yaa koy dundal, fat ko. Yaa koy dëkkal, woddu. Est-ce que loolu lépp mën nga ko?
Waaw, ah, man de man naa ko kay. Waaw, man naa leen a dundal kay. Ndax man damay bay ci àll bi fii laa ne.
Mën nga koo dëkkal?
Man ma dëkk fa partout.
Déedéet, nga dëkkal ko, utal ko fu mu dëkk.
Ah, ma wutal ko fu mu dëkk.
Waaw, jabar kat jabar ko déet, jabar ko ko yor yaa koy utal fu mu dëkk.
Ah, est-ce que loolu Ndax waaye damaa yaakaaroon ne moom day maanaam day am bu amee borom kër nii rek léeg-léeg mu ñëw fa, léeg-léeg mu ñëw fii.
Ah, loolu yomb na de.
Ah.
Ah, gisoo ni dafa yomb. Yow kon su boobaa yow su boobaa yow ban njariñ nga koy amal?
Ah, yomb na kay waaye Danaa ko amal njëriñ kay.
Ban njariñ?
Njëriñ bi kay maanaam mooy li may faral di ñëw rek.
Est-ce que yaa koy di nga ko jox dépense?
Waaw, su ma laajee dépense.
Am na ñoo xam ne mag nañ la 10 at, am na ñoo xam ne mag nañ la 15 at, ñoo ñii 20 at. Est-ce que bëgg nga ñoo?
Ah waaw, man kay maag moom nañ mën a déggoo rek.
Waaw, mais yow dëkk boobu nga nekk, loolu te am ñaar nga bëgg, loolu ko fa tey ut.
Déet, maanaam mën naa ko fee wut sax, waaye comme ça yooyu moom dama koo soxla rek bu ma ko xamoon.
Yan jigéen jigéen la rek, jigéen ñi nekk Déglu ma, jigéen ñi nekk ci sa dëkk boobu ak jigéen ñi ne fii ñoo yem rek, jigéen jigéen la rek.
comme soxna yooyu. Waaw.
Yow am dafa am leneen looy wër yow? Xanaa wëroo jigéen gu baax rek?
Jigéen bu baax rek laay wër kay.
Waa, jigéen gu baax amul ci seen dëkk boobu, ci région boobu nga dëkk?
Am na fi kay.
Waaw, lu tax wëroo ko foofu yow tam?
Waaye xam nga xemeñ dafa bëri.
Ñan nga xemem noonu?
Ñooñu nekk Ndakaaru noonu bëgg naa ci de. Su ma xamee su ma xamul bëgg naa. Man daal li ma bëgg daal moom mën naa daal di waagante diggante boobu, léeg-léeg ma ñëw xam fa presque mois. Léeg-léeg ma ñëw fii xam, mën naa faa ñëw léeg-léeg ma xam fa weer. Léeg-léeg ma ñëw fii am fi weer.
Ban façon jigéen nga bëgg nga ni?
Man kay jigéen yooyu nga may, jigéen yooyu ngay wax rek, borom xaalis yooyu laa soxla moo ma neex.
Ah, borom xaalis. Yow yaa ko da ngay wut kër goo ko dëggal ou bien këram ngay dem dëkk?
Moom këram gi mu dëkk man mën naa di fa ñëw, ndax loolu ñun xam na fii Sénégal Saalum fii am na fi, am na ñoo xam ne dañuy am takkoo fii, dañuy am takkoo fii ba pare.
Dem nekk fa.
Ok, 40 ans nga am, da ngaa bëgg takkoo, d'accord. Léegi yow, est-ce que su boobaa weer ya nga fay def yaa koy jox dépense?
Wàllu affaire sëy moom, nu mu ko bëggee rek, man mën naa ko, mën naa nekk foofu mois, ñëw nekk si weer. Bu soobee ab taalibe da koy def daal.
Macha Allah.
Macha Allah ji mooy maanaam rek na doon ab jongoma rek.
Loolu bu amul bu Xam ne yaa ko tane wala moo la tane?
Waaw, jongoma bu am xaalis. Waaw, boo xam ne moo ma tane laa wax. Moom ci xasee ba xam moom.
Yow lan ngay liggéey?
Man ci wàllu mbay mi laa nekk. Nawet bu jotee nii, nawet bu jotee nii moom dina mboolem lu ma jàppoon dama koy bàyyi, ñëw si tool yi toog bay. Waaw, noor bi nag moom damay faral di lijjanti rek, di taqale nii di ñëw.
Yaakaaroon ne lu yomb la.
Ah waaw, yomb na kay ba tey, waaye am na fi ñoo xamante ni ba tey wax dëgg Yàlla du ñàkk bëgg loolu, du ñàkk nga dox ba gis ku ko bëgg rek nga boole ma ak moom. Waaw, mu xam ne daal moom am na borom kër moom, mu xam ne daal ne am na borom. Ak jamono ji ni mu naqadee nii, amoo borom kër, amoo kenn koo xamante ni koo mën a àndal, xam nga loolu itam daanaka si pertement la.
Diw bi ñuy
Ah, wax soxlaam la wax de.
Nit moom kenn mënu ko tey wax li mu.
Waaw, léegi lii daal la bëgg moom na nee na mooy rêve am.
Nee na mu ñëw fi am fi un mois, bu demaatee fi am fa weer. Moom un mois ak weer daa xamul ni benn la.
Waaw, nee naa ko nag diw yi ñi ngay gis ñuy nes nes ñoo gone yi Ndakaaru yooyu.
Seen diw yee
Seen diw yee seer, seen location seer na, seen oto seer, seen lépp seer. Est-ce que pare nga pour kii ci mun ma addinaan ci jéem a góorgóorlu laa def ci loo mën, waaye daal sama soxla laa la wax, tegal ma ko ci rajo bi, ku bëgg daal nga wutal ma, maa ngi Saalum, baykat laa.
Jabari Ndakaaru de, waxum téléphone moo la ci njëkk a découragé. Ak ñoo ñeme téléphone.
Ak sinap beeg ñoom seen. Ah, doy na waar de.
Li nga xam ni mën naa la ko cee wax moom.
Waaw.
Mu leer ma ba leer ma.
Waaw.
Mooy kii bu doon may moom.
Waaw.
Damay bay ba am lu ma yor.
Waaw.
Ma ñëw fay. Ma pare dem ñibbiwaat parce que kii li bëgg.
Waaw.
Am po la po. Am po buñ nëbb la, po buñ làq la.
Est-ce que loolu la bëgg?
Na liggéey ba am xaalis ñëw fay bu paree parce que xemem la wax. Xemem.
Waaw, may ko chance am rek.
Déet, Ban.
Nañ ko may chance Saalum Saalum la, sama mbokk Saalum Saalum ñu ngi leen di nuyu.
Li ma mën a wax daal Ndiaye mooy ni jigéen ñi di ñëwee fii, toll ci am borom kër, amuñu ko, ñu ñëw fii di wut ci ndimbal. Loolu la bëgg.
Waaw.
Bu dee am na jigéen ju bëgg jëkkër.
Waaw.
Kii bëggul Kii bëggul loolu.
Saalum Saalum bu baax. May ah baax, loolu la bëgg.
Xam nga kii la la bëgg.
Waaw.
Njaay, yaa ngi gis nit ku yéeg ci kaw garab. Toog ci balance.
Waaw.
Njaay, balance boobu mu toog bu dammee nan la ki toog nan lay def?
Daan.
Kii loolu la bëgg.
May ko ci fans yi waaye.
Allô, président de la République, président du Côte européen, Colobane, Sandaga, résidence du Félix Faure, Victor Hugo, président de la République, palais de la République, résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Sama ne pale ma xaw naa yàgg ay ja. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñëwaat fi ñu xaaran ba xam kii woote bëgg jot président de la République, kooku kan la rôle fa law la. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku.
Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, joxal tur bi ak sant bi ak fi ngay woote.
Ndiaga Fall, Ndiaga Fall mi dëkk diggante Jéenulu si ak Ñang Ba Mbooj, jàpp paalin ma faal ak kootu ba ngay dugg paal ba Sakal, fépp tund woowu, fépp ko képp ku fi nekk man maa la représenté.
Ah sëñ Ndiaga, lu waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu yu ñu toll nii?
Waaw, dama woote mooy.
Ah.
Kenn ku ne xam ne Sénégal dañoo am seen religion bu bopp.
Ah.
Sénégal dañoo am seen diine joo xam ne permettre lu leen ñenn ñi.
Ah, comme.
Ñu bëgg, waaw, léegi nag doonu nangu ñu jël, dégg nga maam, affaire góor ak jigéen, mbiri sexe yooyu di ko jàngal suñuy doom.
Ah, mais loolu da ngaa dégg, mais loolu kenn accepté wu ko fi.
Waaye wóorul de, ndax xam nga président.
Waaw.
Mooy président de tous les Sénégalais.
Waaw.
Moom wax rek la man.
Waaw.
Waaye nag ñi ko bëgg a forcer.
Ah.
Bëgg a taxaw dugal ko ci réew bi. Dama loolu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, ndax réew mi réew mu maam borom Tuubaa ne, réew maam Alaaji Maalik, réew maam Bu Kunta, réew nit ñu baax ñëpp nekk. Duñu nangu mukk ñu yàq suñu gone yi ci fi ñàkk fayda yooyu. Loolu moom suñu bakkan nañ ci teg.
Mais sëñ bi.
Waaw.
Loolu xalaatu tubaabee la woon rek, mais Sénégal, président de la République toog na wax ci lu leer naññ, loolu kenn du ko mës a ak nangu ci réew mi ne.
Waaw, man nag damaa bëgg dooleel président ci mbir moom.
Ah.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm di ko sant ci at mu bees mi. Waaye du nangu nag loolu mu wax ñeneen jaar fee bëgg a ñoon jaar bëgg a dugal leneen ci suñu bopp doom yi. Loolu moom nee naa la suñu man bakkan laa ci teg laa wax, man Ndiaga Fall.
Ndax Ma ne yow kay na sa xol sedd, loolu moom wax nañ ba wax nañ ci ba wax ji daanu na.
maa ko wax.
Moom jeex na tàkk, daanaka kenn waxatu ci, ndax réew mi wax dëgg Yàlla loolu ñëpp koy xeex, kenn du ko fi nangu.
Déet, li ma gën a metti mooy.
Waaw.
Xale bu gën a ndaw maanaam ba xam na nu muy nobante.
Ah waaw, yow moom waaw, loolu la ñuy bañ.
Waaw, xale bu gën a tuuti xam na nu muy wutee jabar, xale bu lu mu tuuti tuuti xam na nu muy àndee jigéen ba waxtaan ak moom ba jubóo ci kàddu. Léegi nag loolu buñ ci bëggee dolli nag yàq xale yi, jàngal leen lu ñu xamul woon, lu suñu maam xamul woon, jël suñu cosaan teg ko fee, dañuy wàcc suñu ànd. Loolu du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg, te képp ku bëgg a ànd ak man nag da nga nangu ci lii nga ba ma teg sama tànk.
Mais tamit sëñ bi xoolal borom kër yi ci kër yi.
Waaw.
Ñoom danoo war di fexe ñoom it di ñuy yaree xale yi.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Maanaam doom boo ko yoree ci kër, bul bàyyi rek école, école ba da caa am wàll wu muy def. Waaye waajur yaat dafa am wàll wum cay def.
Hadis baa ko wax.
Waaw, ndax waaw.
Hadis baa ni kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi.
Waaw kay bàyyi.
Waa ji mu ne sàmm te boo liggéey dana la doon sàmm sa njaboot. Man Ndiaga Fall nag, doomi Njëng Bambooj. Doomi Jëndul Sulli, doomi Njëng Bambooj, doomi Caari Paleen Fall, doomi Cileen, doomi ah. Dama ne loolu moom teg naa ci sama tànk, te président ne ko xeex bi taxaw naa ci sama tànk ngir xeex la. Du fi am.
Jeex na incha Allah, sëñ bi Fall.
Waaw.
Oui, ma votre correspondant ne peut-être pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement.
Yaa ñàkk di wax Wax ju baax ji nga di ko def.
Coupé naa la, coupé naa la.
A reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1293 tests réalisés, 106 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 8,20%. Les cas positifs sont répartis comme suit. 37 cas contacts suivis par nos services. Aucun cas importé n'a été enregistré au niveau de nos différentes portes d'entrée aériennes, maritimes et terrestres. Et 69 cas issus de la transmission communautaire ont été répertoriés et répartis comme suit. 7 à Kaolack, 6 à Saint-Louis, 5 à Mbour, 4 à Dakar Plateau, Mbao, Ouest Foire et Tamba, 3 à Liberté 6 et à Matam, 2 à la cité Keur Gorgui, Médina, Mermoz et Richard Toll, 1 aux Almadies, à la cité Tobago, Cité Millionnaire, Diamniadio, Fatick, Guédiawaye, Keur Massar, Liberté 3, Liberté 5, Louga, Mamelles, Mariste, Niary Tally, Ouakam, Point E, Rufisque, Sacré-Cœur 3, Thiès, Tivaouane, Touba et Yoff. 100 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 54 cas graves sont pris en charge dans nos services de réanimation. 3 décès ont été enregistrés ce dimanche 3 janvier 2021. L'état de santé des autres patients hospitalisés est jugé stable. À ce jour, 10 803 cas ont été, 19 803 cas ont été déclarés positifs, dont 17 615 guéris, 424 décédés et donc 1763 patients sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale présente ses condoléances aux familles éplorées et souhaite un prompt rétablissement aux patients encore retenus dans nos services. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective, tout en leur faisant les recommandations du jour. C'est de prendre soin de vous, de vos proches et de la communauté et de veiller sur les conseils de ce matin. Axés autour du port obligatoire de masque correctement ajusté, couvrant la bouche et le nez. C'est le lavage fréquent des mains à l'eau et au savon ou l'usage de gel de qualité pour la désinfection de vos mains. Et enfin, c'est le recours précoce aux structures de soins ou consulter un personnel de santé qualifié dès que vous vous sentez malade. Je vous remercie de votre attention.